Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm seen ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre bi ngeen di suivre. Di wax ne yéen ñi xam ne da ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Di dikk yéen defee waxtaan rek ci série bi di Soa. Soa nag di série boo xamante ni Sénégal yu bëri koy suivre, di série bu neex, di série bu am sens nag, di Soa saison 2 bi. Dañu ñëw yéen si ki nga xam ne moo di Saint-Louis rek, si diggante moom ak Sangomar. Boo leen xoolee diggante moom ak Sangomar mu ngi doon neex, waaye nag ki nga xam ne moo di Saint-Louis moom dafa bëgg a jàppale ki nga xam ne moo di Dabi ba Dabi wéraat, daal di nekk si ay activité am. Moom Saint-Louis noonu la bëggal ki nga xam ne moo di Dabi. Tax mu propose li nga xam ne moo di Sangomar lu mu xamul moom Sangomar pour Dalia, doom ju mu ëmb te juddoogut. Saint-Louis xamal ko na ko bu doom bu juddoo, balaa ñu koy tudd, balaa ñu koy wot, da nga yóbbu si ki nga xam ne moo di Dadi pour mu wat ko, war a sangoo kara gi ngir wér. En tout cas boo leen xoolee Saint-Louis moom lu baax la si jublu woon ngir bëgg Dabi delluwaat si ay activité am, wéraat, nekk si ay yitteem. Mais nag boo leen xoolee Sangomar moom lu mu def sax noonu la moom Sangomar, parce que loolu dafa tee xel trop. Sa doom nga yóbbu si nit mu wat karawam bi daal di koy sangoo, loolu boo xoolee wax yu tee xel la. Bu dee nit ko comprendre day bañ. Noonu dal ki nga xam ne moo di Sangomar ba tax mu bañ na du def loolu. Waaye nag boo leen xoolee Sangomar moom am ndog dal na ko moom Sangomar si jabaram ji Dalia, parce que dem na di ko seeti. En tout cas médecin bi xamal ko na ko Dalia mujj na ñàkk bakkanam si wasin bi mu doon wasin. Te médecin bi xamal ko na ko sa jabar de lu mu nekk fii yëpp da doon tudd ki nga xam ne moo di Dabi, naan Dabi ba am àq. Noonu la médecin bi xamal ki nga xam ne moo di Sangomar. Sangomar nag xelam ñaaw, mu dem si ki nga xam ne moo di Dabi di ko attaqué moom Dabi, di ko jiiñ li nga xam ne moo di dëmm ak mystique. Waaye nag ki nga xam ne moo di Dabi moom xamal ko na ko su fekkee damay ñàkk sama bakkan sax ngir sa famille dundaat, ñëwal ma def ko. Waaye nag ki nga xam ne moo di Sangomar moom xamul loolu moom Sangomar, parce que tension lay waxee moom Sangomar. Lu tax mu foog ne Sangomar moo rey li nga xam ne mooy jabaram, da ko Saint-Louis wax na ko sa doom bu juddoo na nga ko yóbbu si Dadi mu daal di koy wat, daal di sangoo li nga xam ne moo di karaw gi. Loolu tax mu yaakaar ne Dabi day mystique moom Sangomar. Gars yi, xam naa ni dañuy yemane yéen fii si vidéo bi rek si taxaw seetlu bu ñu defoon si Soa saison 2 bi, te di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre bi ngeen di suivre. Di wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Jaa ngeen jëf.